Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, dalati leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, El Hadj Amadou Sall di jàkkaarloo ak àttekat ba, moom mi fi nekkoon ay jamono garde des Sceaux, nekk itam ca Parti démocratique sénégalais. Lu ñett toll ci 3 weer a ngi nii yoon teg ko loxo. Bokk na ci lañu koy tuumaal ay kàddu yu mu yëkkati woon ci ab meeting bu Parti démocratique sénégalais doon amal ci banlieue bu Ndakaaru. Tey ji itam ci ëttu àttekaay ba dinañ waxtaanee leneen, àtteb ñaari takk der yu nu joxoñ baaraamu tuuma ci faatu Mamadou Diop. Loolu lépp Aminata Mbaare Sow dinañ ci dikkal, ndax moom moo ñu teewal ca palais de justice bu Ndakaaru. Coow ci Parti démocratique sénégalais di wéy gannaaw fronde bi fa am, nga xam ne nag ñoom ñooy commission de discipline ba, ñu bëri ca kàngami parti ba, bokk na ca Modou Diagne Fada ak ñoñam, nangu luñ leen ko, ne nañu xamuñu commission boobilee. Leneen itam lu ñu wax sax ne ñu dàq ñu kalaame commission bi, maanaam daal di leen ni plainte. Weeru koor atum 2015 mu door ci ak xaajaloo fii ci Sénégal. Li ñu ne mooy que mooy ay jullit tey jii door nañu, ñeneen ëllëg lañu jàpp seeni koor. Lu ci mën a am moom, rajo yi ak télé yi, programme yi soppi nañu ko. Lu ëpp ci li ñuy liggéey ñu jagleel ko wàllu diine. Ñu des ba tey ak li xew weeru koor lañu wax wérgu yaram. Tey jii ci alxames ji ñu waxtaanee kooru tout tànk yi. Ñu bëri ci gune yi dañuy bëgg di woor, lañ ca jublu mooy toppandoo seeni wayjur, mag wala rakk. Lu ci mën a am, koor googe ñuy koor mën na leen a indil ay loraange, bokk na ci ñàkkum ndox ci seen yaram wala sax ñàkk a màgg. Xibaar yooyu mbokk yi daan ci teg yeneen ñaar, ba njëkk ba wér-gu yaram la, ba ca topp di njeexintalu xibaar yi. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci nar a àndal, taxilu leen ñu faram fàcc ko. Atteb El Hadji Amadou Sall ànd ci ak Aminata Mbari Sow mu nekk ca ëttu àttekaay bu mag bi ci Ndakaaru. Aminata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Faty Dia.
Mu mel ne tey ji xadoor la ñu nemmeeku boobile àtte, lu ko waral layokat yi dañoo amoon dëj.
Waa avocat yi ñoo amoon dëj, waaye fii may wax ak yow nii procès bi daal dinay commencé. Maître Amadou Sall egsi na ci salle 4 bu palais de justice bu Ndakaaru. Mu jëntal ga nag audience spéciale lañ ko daal di defal. Fi may wax ak yow sax ay avocat tàmbale nañu. Tey nag dañuy plaider liberté provisoire pour maître Amadou Sall. Ci fàttali moom nag mu ngi ci prison yàgg na loolu, dañ koy tuumaal ne dafa yëkkati woon ay kàddu yoo xam ni mën na yëngal dëkk booba ba léegi nag mu ngi woon en prison. Beneen affaire bu ñuy suivre également fii ci palais de justice bu Ndakaaru mooy affaire Mamadou Diop, maanaam étudiant boobu ñu faatoon ci manifestation yi fi amoon avant élection présidentielle bu 2012. Tey ji nag kenn ci ñi ñuy tuumaal di Bassirou Ousmane Thiam, kookee moom moo doon dawal oto bi ñuy duppee Dragon, daal dinay teew ak i avocat ki nga xam ne mooy Mamadou Diop. Mën na am nag procès bi tàmbalegul, mais fii ki kanam daañu amal procès boobu. Ñu fàttali kii di waajuru Mamadou Diop ak maître Assane Dioma Ndiaye di ko défendre ak ñoom waa Amnesty di Seydi Gassama, ñoom ñëpp ñuy teew ci salle bi ngir xool procès boobu fu muy mujj. Maanaam ñaari policiers yooyu kenn ci ñoom nag teewul ci ay avocat ci parent Mamadou Diop di maître Abdoulaye Tine xam le ne nañu kooku dafa dem mission fële ci Mali, mais wax nañ ne ni bu dee mbir mi dina am avancement du tee ñu rapatrier ko, maanaam andi ko fii ak fan ngir mu mën a teewee procès boobu. Donc pour le moment loolu la ñu mën a retenir fii ci palais de justice bu Dakar.
Aminata Mbaare Sow mu wax ci ñaari mbir ba mu mujjee ni ngeen ko déggee, Mamadou Diop ab ndongo la ñu faatoon ko ci atum 2012 janga jamonoy waajal jongante palub njiitu réew ca place de l'Obélisque, ab manifestation bu fa amoon ca lañ ko faatoon. Tey ji ab atteem ni mu ko waxee ak ñaar takk der yuñ coy tudd mbir mi ñu amal ko. Beneen ba mu njëkk itam dégg ngeen ko di mbirum El Hadj Amadou Sall. El Hadj Amadou Sall ci fàttali nekkoon fi garde des Sceaux, nekk itam membre ci Parti démocratique sénégalais. Moom nag na ko Aminata waxee, kaddu rek lañu ka tuumaal yu mu yëkkati woon ci banlieue bu Ndakaaru ci meeting bu Parti démocratique sénégalais amaloon. Ñu ne kaddu yooyee mën naa yëngal réew ba tax lu toll ci 3 weer mi ngi nii caabi féete ko ginnaaw. Ñu wax ci leneen, coowal Parti démocratique sénégalais mu mel ni pënd bi wureegul gannaaw fronde bi am ci biir parti bi. Commission de discipline ba la Modou Diagne Fada ak ñooñam nanguwut, ne ñu duñu ko gëm tey, duñu ko gëm ëllëg. Leneen itam lu nu wax mooy ab plainte, maanaam kalaame ko, ndax lanu gis moom mooy doxalin la boo xamante ne si rafetlu wuñ ko benn yoon. Adia Talla lañ ci àndal ak Modou Diop.
Ginnaaw jàkkaarloo ak seeni njiitu parti, Modou Diagne Fada ak ñooñam fa suñu yéene wuyu ji commission discipline bu Parti démocratique sénégalais bi ñu reconnaîtreul.
Commission de discipline bi convocation individuelle la def.
Je pense que individuellement man du ma dem, te ñu bëri aussi duñ dem. Man du ma dem parce que commission bi reconnaître moo ko, dafa illégal, amul benn disposition statutaire wala réglementaire ci biir parti bi bu wax ne commission de discipline boobu existé na. Et puis mënuñu xeex CREI ci renversement charge de la preuve ba pare olbateku di defaat lu raw li CREI di def, maanaam accuser nit ba pare ne ko nag kaay justifier liñ la accusé.
Mouhamed Bassirou Kébé bokk ci ñiy fippu yamul foofu, xamal na ni dina yóbbu ñi ngànk kuréel bi ci yoon.
Man dama porter plainte et dama saisir avocat, am na avocat Maître Ndeye Fatou Touré, porter plainte contre cette commission parce que liñ ñu def accusation yu grave la, te dañu am njaboot, am ay am di jàmm ci réew mi, ñu mel ni Aliou Souaré, Ousmane Diouf, Ababacar Ba ak Pape Biram Ndiaye, ñooñu ñëpp dinañ porter plainte ak ñeneen ci dans le.
Ndax ragaluñu ñu dàq leen ginnaaw seeni jëf yi? Fippukat bi di xamal na ni rek amul dara lu mu ciy tiit.
PDS gii ñun dañ ci bokk, amut fenn fuñ wax ne lan lañ def ba ñuy dàq ñun, parce que ñun jaayuñ parti bi, ñun négocier wu ñoo kenn pour leneen mën a am. Kon donc mënuñu dàq, amul benn article bu ñu mën a sukkandiku tey pour dàq ñu.
Mbiru fippu ci biir PDS daanaka jeexagul ginnaaw jàkkaarloo bi ak ñàkk teew ci commission disciplinaire bi, yeneen jéego yi ñu koy séntu.
Ñu des ba tey ak waa Parti démocratique sénégalais. Bu nu sukkandikoo ci Mouhamadou Bassirou Kébé moomee, commission de discipline bu Parti démocratique sénégalais teguwul ci yoon, nanu ko taxawalee anam ya dëppoowul ak ni ko yoon santaane. Li mu gis rek moom mooy daal mbirum fayu ak itam ami jafe-jafe ak nit ki fas yéene ko faj, maanaam ci jaarale ko ci boobule kuréel. Loole la Mouhamadou Bassirou Kébé gis. Dañu koy teewlu ay kàddoom ak ba tey Adia Talla Modou Diop.
Commission de discipline bi amul légalité, valable. Et puis commission de discipline boo ko xoolee nga jël histoire parti bi, toujours règlement de compte lay doon. Dafa am ñoo xam ne dañ nekk ci biir, nekk ay faucons du solder leur compte. Nii lañ fi defoon ak Idrissa Seck. Man à l'époque dama waxoon ne mais lii war weeruñ ko fenn, parce que man damay défendre ay principe. Li ma gëm mooy yëf yi du affaire poste, du affaire positionnement, mais principe la. Parti bi ñu organiser ko pour mu dox, pour ñu mën a gagner en 2010.
Ñu junjoon leen ko ci bopp xibaar yi, mbokk yi, weeru koor atum 2015 ci ak xaajaloo la doore. Tey ji ci alxames ji ay jullit nekk fii ci Sénégal dox nañ seen koor gannaaw ba ñu ne gis nañu weer wi wala ñu gis lu ko gis. Mu mel ne sax lu bëri ci réew yu wër Sénégal, bokk ci Afrique sowu jant, ay réew yu bëri door nañu seen koor. Lu ci mën a am moom, communauté beneen bi di ay jullit ñoom it nekk fii ci Sénégal ak li ko wër, ni ki ëllëg at yamook ajjuma la ñu fas yéene door seen koor. Ñu des ba tey ci koor googile, ñu gis ci rajo yi ak télévision yi saa su weer wu sell wi yegsee ñu soppi doxalin lu bëri ci programme yi, ñu indi ci ay coppite. La ci ëpp diine lañu ko jagleel. Moo ne day po ak ree bu nu xoolee ba tey mi ngi ci, ndax li ñu jàpp rek moom mooy ku woor ba ngoon jaamu yàlla baax na ngay féexal sa xol. Ay satu pay faa lañ ci àndal.
Yàlla boo ci dugg. Amiin. Waaye ñoom it yàlla.
Xutba, firi alxuraan, ay émission religieuse ci weeru koor gu sell gi yu bari, programme télé yeeg rajo yi soppi doxalin, am ay programme yu bees, yenn émission yi ñu puus leen.
Bu bëri ci li nga xamee ne moom mooy ustaas yi nga xam ñoom ñoo yor desk religieux bi, ñoom dinañu occuper place bu bëri, parce que am na ay émissions yu nga xamee ne dinañ leen di déplacer. Bu meloon ni Allo Docteur nga xamee ne 19h la doon commencer par exemple, moom day déplacé wu ñëw si matinée bi. Li nga xam ne émission phare la ñu wala li nga xam ne moom mooy rendez-vous, les différentes éditions, ñoom dañuy des.
Bu fekkee ne thème yi bëri na, ñiy xutba di jéem a varier contenu émission yi le.
Évidemment lu bëri luy changé kay moom mooy li nga xamee ne oustaz yi dañ ñëw di koy dig ñi nga xamee ne ñoom ñooy jullit yi, naka la ñuy wooree weeru koor bi, lan nga war a moytu, lan nga war a def ak la warut a def.
Ca Télévision Futurs Médias ñu boole si nag ay sketch ngir koor gi gën a oyof si ñenn ñi.
Religion daf ci am solo, comme on le sait, ñu accompagner nit ñi ci wàllu diine, mais aussi accompagner leen ci wàllu oyofal leen un peu coono gi ak tàngaay bi. Donc ren tàng na trop, yaakaar nañu ni programme bi aussi dina accompagner nit ñi ba seen koor ñu xaw ko mu war a mu xaw a gën a moins diis, comme ni ñu koy waxee, que d'habitude.
Télé yeeg rajo yi ànd ak koor gi soppi lu bari si lu ñuy def, ñu ne nag koor gi moo waral li ni mel.
Aïssatou Paye Fall, ñu lay sant di la gërëm. Ñu dellu ca palais de justice bu Ndakaaru fekk fa Aminata Mbaxe Sow. Mu mel ni beneen xabaar jib na fa. Aminata, loo ñu mën a baaxee?
Waaw Xam nga léegi maa ngi la doon wax avocat maître Amadou Sall dañu doon plaider liberté provisoire. Finalement cour dina ordonné liberté provisoire, ce qui veut dire que maître Amadou Sall à partir d'aujourd'hui am na liberté provisoire. Waaye nag teewul dossier bi, maanaam audience au fond bi, dañ ko amalaat le 30 juin bu 2 waxtu jotee. Donc loolu mooy dernière information bi fi daal di.
Xibaar baa ngi noonu, mi ngi noonu, ñun ñëpp ko déggandoo. Maître Amadou Sall bàyyi nañ ko bàyyib néggandiku gannaaw 3 weer yu mu def ci ab kaso. Aminata Mbaare Sow moo nu ko xëy amal ak ñi ko ay lay ñi koy layool sàkk woon tuwéy ba tey yoon di gëstu boobu le dossier la ci mën a am. Jàpp leen lépp solo mooy El Hadj Amadou Sall ginnaaw 3 weer yu mu def kaso, tey jii dina fanaani këram. Liñ ko doon toppee nag di ay kàddu yoo xam ne rek ne ñu mën naa yëngal réew ak it lu mu jëmale woon ci njiitu réew bu Sénégal. Ci ab meeting la ko yëkkatee woon bu Parti démocratique sénégalais doon amal. Ñu dem ci beneen ndaje fekk fa Maymuna Njaay, waa SUTSAS ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom it ñi doon janoo ak taskatu xibaar yi. Maymuna, li ñu xamle rek mooy juróomeelu plan d'action dañ ko weccoo ak trêve. Maymuna Njaay.
Fatou Dieng.
Maymuna Ndiaye, niñ ko waxee, SUTSAS tey di waaw janoo ak taskatu xibaar yi, mu mel ni juróomeelu plan d'action bi ñu fas yéene woon a amal, ab trêve la ñu ko weccool.
Ab trêve lañ ko weccool. Li ñu xamle mooy cinquième plan d'action boobu dañ ko teg ci suuf. Loolu nag li ko waral mooy altine bi ñu weesu dañoo demoon assemblée. Bañ fa demee nag gisee fa yenn ci député yi ci mel ni Imam Mbaye Niang, Kati Cissé Wane, Abdou Khadim Mbodj ak ñeneen. Ñoom nag ba ñu demee booba ca booba leen dajee, dañ leen a defal waxtaan ak ñoom, wax leen daal grève bi du solution, ñoom dinañ ci def tànku jàmm. Gannaaw si nag tey jii ñoom député yooyu ñëw ci siège u SUTSAS, ñu amal ci ab waxtaan. Ñoom nag ba ñu ñëwee weccante xalaat, ci la ñu rotal décision boobu. Nee nañu daal cinquième plan d'action bi dañ koy tegani ci suuf, wante nag bu kenn jàpp ne suspension mot d'ordre la rek, dañuy dem fàtte lañ doon laaj, mooy seen plan, seen accord boobu ñuy wax ni nañ ko doxal. Nee nañ daal dañ ko suspendre rek, waaye nañu li ñuy laaj daal nañ ci taxaw ñoom médiateur yooyu.
Sant di ko gërëm, mu teewaloon ñu ci ndaje mi SUTSAS doon ndaje ak taskatu xibaar yi te ji suba. Ñoom it mu mel ni seen grève bi ñu dooroon, bi ñuy door semaine bi le, maanaam ay bés bi ñu nekk, dakkal nañu ko. Juróomeelu plan d'action bi ñu ne dafa am ñu ci dox ay tànki jàmm ba fi mu ne nii ña nga ca leneen. Ñu wax ci leneen di TNT. Nuñ ko waxee, xam ngeen ne 17 ci weeru juin niki démb ci la ñu dugg ci lii di numérique. Njiitu réew bu Sénégal bi ñuy amal bi lee ndaje wax na nag lu jëm ci fréquence yi nga xam ne fi mu ne nii dañu ko kenn exploité gu ko, ak itam lu jëm ci auditu ñenn koy jox wala ñenn ñoo xamante ni ñu ngeek lu ni mel. Njiitu réew bu Sénégal leneen lu mu wax itam nee na bu sañoon daal gis ay chaîne thématique fii ci Sénégal. Dañu koy teewlu ak Mame Biram Diouf Mar Dieng.
Je voudrais dire que suite à la mise en place de la TNT.
Ak TNT bi tàmbali nag, damaa jël ndogal bloqué mboolem fréquence télévision goo xam ne ni exploité wuñ ko, waaye ñu amal ab audit ci mboolem fréquence goo xam ni daal ràññewuñ yënguteem fii ci biir réew mi. Nañ ko joxe te it amuñ sax base légale. Loolee ñu amaloon ko fi ci at yi ñu génn. Ñu tontu it ca nañ leen ko joxee. Dafa bokk rek ci ñu respecté cahier de charge ba nga xam ni moo lal domaine audiovisuel bi. Su ma ko def nag newu rek ne dama bëgg a jug ci nit ñi ngir buntu xatal leen, déedéet. Waaye dafa fekk dañoo war a sàmmonteeg la nga xam ni mooy sàrt yi, rawatina ba ñu tàmbalee li di TNT. Bëgg naa it ñu amal ab ñàngat ci ay canaux yoo xam ni mën nañ ko def fii ci biir Sénégal, ay télévision yoo xam ni daal dinañu jëmale lu soxal ay chaînes yoo xam ni daal dinañ wax ci éducation, njàng mi, moo xam it ci wàllu wër-gu-yaram ak tourisme bala sax bonne gouvernance.
Thématiques dans les secteurs de l'éducation, par exemple, de la santé, du tourisme, de l'agriculture, de l'environnement et de la bonne gouvernance.
Ñu des ba tey ak njiitu réew bu Sénégal. Ni ngeen ko xamee, télé TNT di lu jëm ci wàllu numérique nag dugg nañ ci fii ci Sénégal. Ñu ne nag moom njiitu réew bu Sénégal la mu wax rek moom mooy ndànk-ndànk lay amee ci biir réew mi. Leneen itam lu mu xamal taskatu xibaar yi mooy def nañ ci lu toll ci 39 milliards. Loolu nag ñi ko amal rek di ay investisseurs yoo xam ne daal ñu ngi yëngu ci wàllu wi. Mame Biram Diouf Mar Dieng ci ay leeral.
Sénégal lam diggee woon def na ko, sàmmanteeg ay kàddoom, ndax télévision numérique doon na lu am fii ci biir réew mi.
Nous y sommes, nous y voilà. Aujourd'hui, 17 juin.
Njiitu CNRA doon it président comité national transition de l'analogie vers le numérique jox commande bi kii di njiit réew Macky Sall. Li nag di firnde rek ne mbir mi doon na lu yemb.
Avec satisfaction que je m'adresse à vous ce soir pour vous annoncer que le Sénégal est effectivement parvenu à assurer le passage à la télévision numérique.
Mbégte la àndal di leen xamal ni dëgg la, Sénégal egsi na ci télévision numérique.
Liggéey bi lépp ñu def ko ci diiru 18 weer ci Afrique, réew yi làkk français, Sénégal doon ci réew ba nga xam ni moom rek moo amal lu ni mel.
J'ai fait confiance à l'expertise nationale sénégalaise
Dama wóolu doomu réew mi, moo tax ñu amal liggéey bi ci tàmbali bi ba ci njeextal gi.
et la mise en œuvre de bout en bout du processus qui vaut aujourd'hui d'être le seul État francophone et parmi les très rares pays africains, moins d'une dizaine sur les 54 que compte le continent, qui ont été en mesure de respecter les engagements pris en 2006 à Genève.
Noone ci Afrique, réew yi wax français, Sénégal rek moo ko def. Ci réew yépp yi nekk fii ci continent bi it, lu néew 10 ci ñoom, Sénégal bokk na ci. Lii nag tax na ñu sàmmanteeg engagement yi ñu jëloon ci atum 2006 fële ca Genève. Amul benn bailleur goo xam ni dañ kaa dugal ci liggéey bi mbala benn bor goo xam ni dab na ci réew mi. Lu toll ci 39 milliards ñu dugal ko ci projet bi, doon loo xam ni doomu réew mi ñoo ci dugal seen koppar.
Pour disposer d'une infrastructure moderne sur la base d'un investissement à hauteur de 39 milliards de francs CFA consacré par des investisseurs nationaux.
Infrastructure bu moderne bi Sénégal am nag dafa fekk ni ab investissement bu toll ci 39 milliards la ay investisseurs nationaux nag ñoo ko amal. Sama xel sax day dem ci Excaf ma nga xam ni kon moo yor projet numérique bi ñu taxawal nag.
Il s'agit de Excaf.
Ngir lépp it sotti ci, laaj na ñu xool bu baax programme yay jàll ca télé ya, ndax doon na lu war a amal njëriñ askan wi.
C'est un effort que chaque groupe devra faire.
Li doon na effort goo xam ni groupe télévision yi ku ci nekk war na ko def.
La concurrence est certes rude, mais il faut que la qualité fasse la différence.
Dëgg la ni concurrence am na, metti lool sax, waaye war nañ bàyyi xel qualité programme yi.
Donc j'invite les uns et les autres à travailler dans cette direction.
Maa ngi woo kon ku nekk ci yéen mu bàyyi ci xel. Ascosen di rafetlu kon ndogal nga xam njiitu réew mi jël na ko ci ñu bàyyi xel bu baax programme yooyu.
Il faut aussi que comité national de conseil national de régulation de l'audiovisuel moom itam dugal ci loxoom pour que ñu fexe ba nga ñi nga xamante ne bi daal ñoo nekk ci mbir mi, kenn ku nekk di jéem a baaxal li nga xam ne moom ngay def ci télévision bi. Pour que ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy consommateurs yi, lépp lu ñu war a xam ak lépp loo xam ne war nañ ko am comme information pour seen dundin gën a neex, gën a sell, gën a jaar yoon, ñu def ko ci.
Gannaaw Dakar, Thiès, Kaolack, Fatick, Diourbel, Casamance yàggatul dara moom it dinañ amal test yi foofee, ngir it buñ ci noppee ñu yaatal liggéey bi fépp ci biir réew mi ngir kër gu ne télévision numérique dugg fa.
Brigade gendarmerie bu Diaobé daloo nañu ko ki amal xew-xew bi di jëwriñ bi ñu dénk wàllu forces armées, ki ko teewoon di suñu ndaw ci diwaanu Fuladu ak li ko wër, Abdoulaye Diallo lay wuyoo.
Jëwriñ bi ñu denk wàllu l'armée bi di docteur Augustin Tine mi àndoon ak délégation bu takku te général de division au commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire bokkoon si ñoo ñëwoon fii ci Kolda ngir inaugurer brigade gendarmerie bu Diaobé Kabendou.
Ñëw fii Diaobé Kabendou ci commune bi nga xam ni président de la République jagal na leen, jox leen li nga xam ni mooy seen gendarmerie bi tey brigade. Di leen xamal ni président de la République nee na sénégalais fu mu mën nekk war na mën a am sécurité, war na mën a am jàmm.
Askanu Diaobé Kabendou ak li ko wër ñoo yaakaar ne ak brigade de gendarmerie bi seeni jafe-jafe yi aajowoo ñàkkum kaaraange dinañ leen féete ginnaaw.
Monsieur le ministre, soyez notre interprète auprès du chef de l'État, chef suprême des armées.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay yóbbantel ci président de la République pour wax ko suñu mbégte ci jumtukaay bi ñu indil tey, ndax ku indi kaaraange ca Diaobé, comme ni ko maire bi waxee, daa mel ni yaa ngi indi kaaraange ci sous-région bi, ndax luuma Diaobé doon na marché bi jéggi frontière Sénégal.
Le fait de sécuriser justement le marché hebdomadaire de Diaobé qui est un marché sous-régional.
Ngir brigade bi mën a amal liggéey bi askan wi di sentu ci moom, il faut que ñu indi fa ab limu gendarme bu doy ak ay jumtukaay yu xarañ.
Abdoulaye Diallo, ñu wax ci xibaaru biti réew yi, Chérif Dia mënu ko tënkal.
Ca Tchad, l'armée ba daal di amal ay congu jëmale ko ci ay màkkaanu waa Boko Haram ngir fayu attentat yi amoon ca N'Djamena di pays réew ma. Loolu nag defoon na lu toll ci 33 doomu aadama yu ci ñàkk seeni bakkan. Buñ sukkandikoo ci état major bu armée tchadienne nag, Cong yooyu daal dina yàq lu toll ci 6 base yu waa Boko Haram moom. Ñoom waa Boko Haram it ñu faat ci ñu bari te tamit seeni matériel ñu ñàkk ko. Ba léegi kilifay Tchad nee nañ fu waa Boko Haram nekk daañu leen fa fekk ngir faat leen, gàntal seeni pexe. Enquête ba nag mu ngay wéy ci réew ma ngir xool attentat yooyu ñan ñoo ko def. Rax ci dolli, réew ma tere nañ fa xeetu burka yooyu, maanaam muuraay bi nga xamante ni dañ koy def ba daj. Ca Burkina Faso, soxna ka fa nekkoon njiitu réew di Thomas Sankara, di Mariam Sankara, mi ngi sàkku rek ci nguur ak France ñu daal di def li naan levée du secret défense te tamit daal di ubbi benn enquête parlementaire ngir leeral ban rôle la France joué ci faatuk Thomas Sankara ci atum 1987. Di fàttali ni enquête boobu ba léegi mu ngay wéy ca biir Burkina Faso, ba tax na ñu daal di tànn benn juge d'instruction ngir mu wéyal l'enquête bi. Di fàttali ni néew yi tamit sulli woon na leen, muy néewab Thomas Sankara ak ñeneen ñun faatandoo ci bis boobu. Wante Mariam Sankara nee na faatuk borom këram ngir mu leer faaw France tamit daal di ciy dugal loxoom. Ca États-Unis moom, jëye moo fa am ci benn église démb ci àllarba ji. Benn nit ku weex moo fa dugg daal di faat ay nit ñu ñuul ñu bari, seen ab lim toll ci 9. Loolu mi ngi am ci jamono joo xamante ni ñoom way ngëm yi dañ doon julli foofa ca église ba nekk ci benn ville bu naan Charleston, nekk ca penkub Caroline du Sud. Buñ sukkandikoo ci kilifa ak police ba nekk ca diwaan boobu nag, moom ñaawlu na nu ni mel. Di fàttali ni fusillade bi mi ngi am ay 21 heures ci guddi. Ngir nag leeral mbir mi, waa FBI yónni na leen fa ngir ñu renforcer waa police locale bi. Jeexale ko ci Vatican, tey ji ci àllarba ji ci la pape bi di publier benn rapport bu mu jagleel wàllu environnement ci àdduna bi. Loolu mi ngi am rek 6 weer laataa ñuy amal conférence ci wàllu climat nar a am ca Paris. Kilifa ak église catholique nag moom ci rapport bi mi ngi sàkku ci doomu aadama yi ñu bàyyi xel bu baax solis environnement, gën koo mën a aar ndax ñi nga xamante ni ñoo ñëw ëllëg mën cee jariñu. Rapport bi toll ci 192 ci ay page. Pape bi di gën a bàyyi lu xel doomu aadama yi ci wàllu environnement, ndax jàpp na ni réchauffement climatique bi ni mu fi mel ci àdduna bi jéggi na dayoo bu baax, te faaw daal réew yi nga xamante ñoo am doole gën a bàyyi xel bu baax ci lu ni mel. Di fàttali ni mbir mi nag amoon na embargo, maanaam danoo tere woon ñu publier ko, wante am na benn journal hebdomadaire nekk ca Italie ñu ko wax Expresso, moom jot na cee génn yenn ci ay xët.
Ceram benn ponk la soxal wàllu football ak équipe nationale locale bi waajal jongante ale bi mu nar a séq ak réewum Gambie. Loolu nag soxal CHAN 2016 yi. Gannaaw 4 fan yu ne nekk ci ab regroupement, sélectionneur bi di Moustapha Seck li mu xamle rek moom mooy daal am na yaakaar ci boobu la jongante, te it goneem yi ni mu leen tàggatee, li mu jàpp rek mooy bu nu amalee boobu la jongante dinañu ci def seen kéem kattan. Moustapha Seck ak Pafara Ñing Adama Gueye.
D'abord compétition boo la boo xam ni ku ci nekk da nga bëgg a jàll étape bi pour mën a jouer étape bële pour qualifier ci CHAN bi. Gambie nag suñuy frère lañu, suñuy mbokk lañu, ñoo bokk territoire bi, même su fekkee sax administrativement am na ay frontières yu ñuy séparé. Ça reste un match de football. Am na ay sénégalais yu football Gambie, am na ay Gambiens yu football Sénégal, mais match de football la, derby local la. Je pense que dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ci ndam. Ni mbër mi moom buy dem di bëri ji, bu mënee am entraînement bu doy moo gën, ci la xelam di gën a dale, parce que même sur le plan psychologique da ci am solo. Vraiment moment bi nekk na période bu favorable pour jouer.
Dossier bés bi soxal wàllu wér-gu-yaram tey jii ñu waxtaanee weeru koor ak tout tànk yi. Li ñu gis mooy ñu bëri ci gune yi léeg-léeg dañu am yéene woor, fas yéene toppandoo seeni wayjur mag wala rakk wala jegeñaale. Loolee mën na leen indil ay loraange, ñàkkum ndox ci seen biir yaram ak it ñàkk a màgg. Ñu ne weeru koor terewul tout tànk bi di lekk na mu waree, ndax loolee dina baax lool ci ak wér-gu-yaramam ak kooku màggam. Fatou Kiné Dem, Mohamed Dieng ñoo ñu defal gëstu yi aju ci wàllu wér-gu-yaram.
Binta Diagne bi mu amee 6 at ci la tàmbalee woor, ren ji mu fas yéene ko matale.
Bi ma gënee nekk xale. Metti nag, mag mën na oor, xale mën na oor, moo tax may oor.
Ndey As itam naka noonu, kenn xëccu ko ci mu woor, moo koy def ci coobare boppam.
Man rek a bëgg oor, métti na si xale kay. Dinaa oor chaque jour, dinaa oor bara kara koor gi day jeex.
Moonte woor ci tuut tànk am na gàllankoor yu mu mën a indi ci wàllu wér-gi-yaram.
Déjà, leur alimentation serait complètement déréglée et cela ne favorise
Xam nga xale yi bu ñuy woor rekk seen lekk dafay changer, te wax dëgg koor gi moom mën naa indi gàllankoor ci seen màgg.
peut agir sur leur croissance.
Li ci gën a am solo mooy ñàkk ndox gi, loolu it ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax.
Damay insister tamit ci perte hydrique yi, mooy maanaam perte ndox mi. Xale bi day jouer, xale bi day def effort, dafay perdre ndox mu bari. Ndox moomu nag bu koy perdre mën na ko indil ay gàllankoor, parce que xale yooyu noonu newuñu kon ay mag, mag moom ay maintien la nekk, mais xale boobu dafa war a am croissance.
Ak lum ci mën a doon, am na yenn xale yoo xamante ni kenn mënu leen tere ñu woor. Ngir mën a moytu yenn jafe-jafe yi, faaw ñu sàmmoonteeg ak tegtal yile.
Manger assez de viande, de poisson.
Bu fekkente ne mënuñoo bañ a woor, nañu fexe nag bay lekk loo xamante ni dafay am yàpp, di lekk tamit jën, waaye nañu moytu ñam yi nga xamante ni dafay niin ba mu ëpp, moytu suukar, tey naan nag ndox mu bari.
Pas trop sucré et boire beaucoup d'eau.
Lu ñu war a moytu itam bokk na ci yeewu ne doo xëdd, te xëdd lu am solo la ci koor.
Am na si ñoo xam ne sax duñ xëdd, dañuy continuer noonu parce que jàng rek lay nekk. Ñoom dañuy bëgg lu seen moroom def rek ñu def ko, habitude la si ñoom, dañ ko tàmm.
Fatou Kiné Deme, ñu lay sant di leen gërëm. Ni ñu leen ko waxee woon nag ci digg xibaar yi, El Hadj Amadou Sall ñu bàyyi ko bàyyi néeg ndiku. Maître Madické Niang nekk ci ligne bi. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar si weer wi nga xam ni incha Allah weeru yërmande la, dana tàmbali suba. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Maître Madické Niang, mu mel ne nag li ngeen doon xeex tey ji am ngeen ko. El Hadj Amadou Sall bàyyi nañ ko bàyyim néggandiku.
Waaw, bàyyi nañ ko, may nañ ko liberté provisoire, mooy bàyyeegum nañ ko fii ak ñu koy atte ci 30 fan si weeru juin bii nu jëm. Am nañu yaakaar ni suñ sa àggee, Yàlla mën na def ñu bàyyi ko, bàyyi boo xam ni dana doon bàyyi boo xam ni day définitive. Loolu am nañ si yaakaar bu baax a baax, incha Allah.
Maître Madické Niang bokk ci ñi layool El Hadj Amadou Sall. Mu mel ni nag El Hadj Amadou Sall fi mu ne nii kon tey mën nañoo wax ni mën naa doge këram.
Waaw, su fekkee ni tàmbali na koor gi, mu ngi doge këram. Su fekkee ni mën na añi këram sax, ndax xam naa ni fi ba fii ak waxtu rek ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ndax jóge na tribunal bi, ñu ngi ko yóbbu, mi ngi jëm sa Cap Manuel ba nga xam ni moom lañ ko doon, foofu lañ ko jëmee. Waaw, foofu la nekkoon. Su fa jógee rek ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Waaye nag rafetlu nañu ko bu baax, ndax defoon nañ ko ban ko téye ba tey ay pexe yu bëri defoon nañ ko pour ñu bàyyi Amadou Sall, parce que ñun li ñu gëmoon mooy Amadou Sall si biir xolam ak biir jëfam du koo xam ne day def lu ñaaw wala wax loo xam ne daf si bëgg yee fitna.
Maître Madické Niang, su ma la déggee, dafa mel ni da ngeen di wéyal xeex bi ci wàllu yoon ba tey.
Waaw, te xam nga layoo bi daa ko sottiwul rek, il faut ñu continuer ba Yàlla def ñu bàyyi ko, bàyyi boo xam ni day wéy. Looloo tax incha Allah le 30 bëgg nañu leeral ni Amadou Sall du kuy jalgati yoon. Amadou Sall nekkul koo xam ni dafay ñëw am taxawaay boo xam ni taxawaay fitna la. Liñ ko xamee mooy Amadou Sall ku dëggu la, dara nekkul nag ci xol bi. Ñu leeral ni wax jom doon wax ci waxu mitin rek la yem, du wax joo xam ni war nañ ko mën jël téye ci nit bëgg ko tëj kaso. Waaye yooyu yëpp waxtu wax jotagul, su waxtu wax jotee daan ko jéem leeral. Waaye daal tey suñu xol sedd na, ndax li ñu bëggoon mooy bëccëgu tey bi Amadou Sall ñu mën ko bàyyi mu ñibbi këram. Alhamdulilah bi ko Yàlla defee. Ñu ko Yàlla defee ci jamono joo xam ni ñii tàmbali nañu koor, ñi si des daan ñun ñi si des daan tàmbali suba. Kon yërmande Yàlla wuyu nañu, alhamdulilahi rabbil alamin.
Maître Madické Niang, bàyyi nañ Amadou Sall mu bokk ci Parti démocratique sénégalais. Xanaa kon fi mu ne nii mën nañu ne nag jàmm dina am diggante nguuru Sénégal ak Parti démocratique sénégalais fare ci kujje gi.
Waaw, xam nga nag jàmm ji ñun mosuñ ko bañ. Waaye nag aussi tant que fitna mi ngi am na ay nit ñoo xam ne fitna rek la ñu bëgg, jàmm day jafe. Ñun nag ku ñu gis nag xam ni ñun li ñu gën bëgg yéene dëkk bi mooy jàmm, rawatina nag ci weer wi nu dëgmal di weeru yërmande, weeru xéewal pour jullit ji. Jàmm rek lañ ci bëgg. Yàlla na Yàlla def jàmm ci xolu ñëpp, ñëpp jug dox jàmm, ñëpp jug wax jàmm, ndax réew mi jàmm ak jig. Loolu man lu ma mës gëm la.
Maître Madické Niang, ñu koy sant diggu këram ci leeral yi ni mu ko waxee. El Hadj Amadou Sall, tey jii bu fekkee ni moom tàmbali na koor bi boo ne mën nañu ne këram lay ndogo incha Allah. Su fekkee ne it ëllëg la ko nam ma def, tey jii jàpp na ne dinañu ko bàyyi mu añe ji këram, ndax fii ak benn waxtu bu nu sàgganee dina jóge ci kaso boobu di Cap Manuel wutali ak njabootam. 30 fan ci weeru juin nag nee ñu ñoom maître Madické Niang ni mu ko waxee dinañu wéyal seen xeex. Ñu agsi ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéen kaay yi lay doon, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci Yàlla andee ci yeneen jataayu xibaar. Rédaction bi ci sama kàddu di leen ñaanal koorum jàmm, rawatina ñu ko doore tey ji weeru koor du doon lu yomb ci faaleen yi, jangeen yi ak jaañeen yi, ngeen baal ma ak ñangeen yi. Kebs Thiam, xam naa ni moom fi mu ne nii noppi nga ci permanence bi, ma nuyu la.
Ke ñoom gënuñu la jàmbaar, Faty.
Non, man nag jàmbaar laa, ñangeen yi kay ak faaleen yi laa.
Ñoom nga koy jiiñ.
Waaw, ñoom moom dina compliqué ci ñoom ni nga koy defee saa su ne ci waxtu wi. Mu mel ni tey yaa nekk permanence, wéyal ak lu jëm ci programme yi.
Waaw, wéyal programme yi, Faty, fas yéene ko faram fàcce, ndax xam nga ne weeru koor bu ñëwee dañoo jëlaat li nga xam ne mooy programme yi, adapté ko ak li nga xam ne moom mooy weeru koor gi. Gis nga ci suba ni nga xam ne noonu la ñu commencé, dañuy wéyal rek wax téléspectateurs yi nekk ci àdduna bi yépp naka la ñuy fas yéene wax li leen li topp ci programme bi.
Mu nga Kebs Thiam ak permanence léegi léegi lay doon. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.